يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد.
Ndaje ba mujjee def ci avant ziar boobu, booba sëñ Mouhamed Ndaw mii moo toog ci kuréel gi, Baye Modou Bey mii, sëñ Modou Kara Lo ak man mii suma jur ak ña nga xam ne ñoo teewe woon ziar. Tey bu Yàlla defee tawfeex, ziar boobu jàll, ziar ba ca topp Yàlla dogal murit yu mel nii nga xam ne ñëpp sëriñ bi képp leen ñor, muy soxna yi, muy góor Yàlla yi. Mën naa teg sama loxo ci kaamil waat ne ñëpp a sàmm, ndax nun danoo doonul ñoo xam ne dañuy ànd ak nit ki nii ngir ànd ak moom nii. Lu ci bari Yàlla da lay defal tawfeexu koo ci waxal xam bu baax fa ngay toll ci moom, xam tolluwaayam ak ci diggam ak sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moom mooy lépp, te lépp loo ko jiital la ca doon kumpa lépp dana koy muril, ndax moom suñu borom daf koo xamal lépp luy kumpa. Te ñun leer nañu leer Yàlla ni mbooleem ku teew ci jataay bii baa nga bokk ci biir barab bi, Sëriñ Tuubaa dong la ci boole, te moom rek ngay jublu fi nga nekk ak fa nga jóge, ndax ñi ci nekk ñëpp seeni kër ay roykaay lañ fa, waaye waxuma seeni kër, waaye mbooloo yañ bokk sax ay roykaay lañ fa. Loolu nag dafay maanaam boo nee ko jàkk gis ko, boo ko làmbee daj. Loolu nag tawfeexu Sëriñ Tuubaa moo ñu ko may, ndax daaw ba ñuy ziyaare ji minicar ba feesu 19 place da te feesu ci ay góor ak i soxna, mu yaraax lool. Bañ demee ba Sëriñ Sidil Maxtaar feddal ñu suñu ndigal, jox ñu ci ndigal sax laa wax, du ma ne feddal ñu, jox ñu ci ndigal ba noppi dem wuyu ji boromam. Mu doon diir bu gàtt. Jataay bañ ko doon ziyaara it, ku nekk xam na ne buñ amul woon tawfeexu Sëriñ Tuubaa duñ ko ziyaar, ndax keroog ku fa teewee jataay bi gis nga ne jataay ba mel xat na xat goo xam ne metti na metti goo xam ne, te it sëriñ bi ñeewante gu mu am ci taalibe yi moo tax mu génn, waaye du wéram. Te bañ koy ziyaare timis weesu na, ñu ci bari julli timis gën julli timis dañ koy julli ngir jëfee ndigalal borom bi, waaye julli ga metti woon na lool ci ñi ko teewee. Ñu teg ci ab diir mu wuyu ji boromam aljanna. Ñu nekk ci liggéey bi di wéyal. Ren biñ koy ziyaare ji, ku nekk xam ne wutee na, gàcceel na lool bu daaw ci bépp fànn nag. Ñi doon sayti addiya ji xam nañ ko, mbooloo may teewu xam nañ ko, waaye tamit yëg-yëg bu bees bañ amaat ci bisub ziyaar ba xam nañ ko. Man de yàgg naa ziyaare ji, yàgg naa ànd ak mbooloo it, waaye ziyaar bi weesu mosuma ko am ci sama ko ci sama dund. Tawfeex gi nga xam ne moom lañ ci Sëriñ Tuubaa defal, ñu jàkkaarloog ki di buntu yoon bi di Sëriñ Cheikh Jëmb, mu yëg leen, wormaal leen, te ñoom dañoo doon ñoo xam ne nit mënu leen a nax, ndax yaaral xafaaya bi aynil qalbi saa'iratan. Sëriñ Tuubaa daf leen a may ay bëti xol, buñ nee la jàkk xam bàkkaar bi nga mujjee def, buñ la gisee safoo la rek am na lu metti sawar. Jóge fa dem ci Sëriñ Muntaxa Basiir, dañ ci doon tiit, suñ borom saafara ba ziar bay mat, fekk na mbokk taalibe bi yëpp tàbbi ci biir mbooloo mi, ci biir salle bi, ñëpp jàkkaarloo mbokk biti sëriñ bi. Te seeti nit Yàlla rek, suñ borom da ciy far ay bàkkaar, di ci yokk ay daraja, di ci yokk ay tiyaab, rawatina ku toll ne Sëriñ Tuuba.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول
Naka noonu bañ fa jógee dem ci kon loolu nag war naa tax ñu xam ne WhatsApp moo ñu boole, waaye suñu ànd daal jiitu bi.
وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيع المذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى.
Suñu ànd dafa jiitu lii, ndax julli mbindeef Yàlla yi rek du ñu ànd ci hasard, ndax am na benn borom xam-xam bu mës a ànd ak taalibeem, ñu romb ñaari picc yu dox rek, mu ne ko ñaari picc yee de am na luñ bokk, ndax takkoo gi mu gis mu takkoo ak ñoom di.
Taalibe bi ne tekk di ko déglu, mu yëkkati loxo, ñu daal di daw, mu gis kenn ku nekk di soox benn tànk, mu ne sàllaaw de ca leela leen borom bi boole, moo tax mënuñoo tàqale. Noonu taalibe sëñ bi nag ca ëllëg lañu suñ borom tànn.
في الحال والمآل بالتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من زلال.